Alum réew. Donc simel bi gën a doy waar mooy mbese mbese gii ñu bàyyi ci sangu gu metti gi ñu nekk. Ana góor ak sangu quatre fois, cinq fois par jour? Ana góor ak rocci tuñ? Ana góor ak épilé? Ana góor ak takki jaaro? Ana góor ak pédicure, manucure? Ana góor ak sol tuwa ju nga xamante ni boo koy simi ñaari nit ay jàpp di buddi pour tuwa ji mën a dañ? Ana góor ak toccandikuwaay bu metti? Ñu waxante dëgg, y a de ces choses yu nga xamante ni on laisse passer. Yooyu ñi ngi leen di efféminer nànk-nànk, plus tendance yi nga xamante ni pauvreté bi moo leen di dugal à ce que ñu def loolu comme appât. Woola ni la ko amoo loo lekk, amoo loo naan, kaay géreel ma ko. Léegi nu muy commencé mooy yow kaay nekk góor, man ma nekk jigéen. Mu dem ma mujj nga am vice bi, yow it nga nekk bu jigéen bi, keneen ko góor gi nekk ko góor gi. Wala sax ngeen defandoo ko, mu nekk ay partouze, ngeen nekk ay ñaar ak ñett, ngay def ñu lay def. Mais yaa Moussa, àdduna tukki na. Loolu musiba la. Ñooñu ñu bëgg leen bàyyi ñuy continuer di montrer influence, di joxe benn leçon de morale. Ils se permettent de s'asseoir dans les télé, radios, de donner des leçons de morale. Mu nekk ay nit yu ñuy idolâtrer, ñu leen di rang, di leen sàkku ñaan, di leen déglu, ay nit di leen song bay jooy ndax yaakaar ñoom Yàlla. Fekk na ñoom ña ngay def lu nga xamante ni amul ci àdduna ak àllaaxira fu nu mën a jaar ba Yàlla du leen ko def. Mais ñooñu, état bi moo war di liggéey ci weccit gu sew gii nii. Ana góor gi togg yi mbaxal? Ana góor ki demi sorti en groupe? Ana góor ki takki fer? Ana góor ki ànd ak ay jigéen di tàcc ko teesu? Ana jigéen? Ana góor ki jaay ak diw ak jaay ak slip? Ana góor ak ànd ak di ñu baal ma ci yenn communicateurs yi wala ci yenn ci tailleurs yi? Fréquentation bu bari boobu noonu ak jigéen ñi da lay transformer te doo ko yëg. Suñu société bi dafa des a góore. Nan renforcer service militaire, nan yóbbu xale yi ci formation, nan leen yokk ci comportement ak jom ak fulla ak fayda. Beneen analyse bu bon bi, bu mujj bi, bi nga xamante ni dossier la bu extraordinaire encore une fois, le fœtus, la science, la médecine parvient à modifier le sexe du fœtus avant ëmb bu am 3 mois.
Ah bon?
Waaw.
Comment ça?
Ci médicament ak vaccin ak injection yi ñuy jox yaay ji, mën nañ rendre efféminé fœtus bi ba bu juddoo mu doon jigéen. Wala buñ ko deful jigéen, ñu dóor ko ci ay mécanismes yi nga xamante ne bu juddoo day efféminé, ci ay garab, ci ay piqûre, ci ay vaccin. Yooyu seen programme la. Bu ñu demee peut-être géopolitique, ma expliquer la ci Epstein bi loolu nu mu nekkee seen programme. Ñoom, ëmb bu amul 3 mois, ni ñu koy modifier ba yóbbu ko ci ay jigéen. Adduna bi yëpp presque ay jigéen la, ci médicaments yi xam ne ñu ngi koy naan te tayuñu ko.
Kon am na ñoo xam ne fi mu ne ni ay góor yi jigéen lañ, waaye tey ñu ko.
Am na ñu koy judduwaale, am na ñu nga xamante ni dañuy juddu efféminé comme pas possible, comme pas possible. Mais ñooñu aussi dañ leen war a dimbali. Ñooñu mën nañ ko bañ a doon.
Donc ñooñu mën nañ doon conséquence su méthode gi ngay expliquer nii.
Oui, ñoom ñooy conséquence su méthode boobu noonu, science médecine bu bon bi nga xamante ni lobby bi moo ko téye di ci dox.
Waaw, c'est vrai que am na médecin gu ma ci waxtaanal, mu may expliquer ne ma yaa Moussa, va falloir que société bi tam def très attention. Am na ñoo xam ne seen TF la ci seen vice, ci seen orientation gu bon. Mais am na ñoo xam ne ils sont victimes ci seen yaram ni mu bindoo wala ni ñu judduwaale. Comment comprendre tout ça?
Mooy tey ñoom dañoo nekk ci benn programme de lancé bu nga xamante ni dañuy rendre la société efféminée, créer des hommes faibles.
Mooy ci Yàlla.
Ay nit ñu, ay góor yu yambar, yu bokkat, ay góor ñu nga xamante ni kenn mënu leen natt ci ngóore. Ci fœtus boobu, ëmb boobu nga xamante ni amul 3 mois. Médecine bi, médicament yeeg vaccin yi, am nañ xam-xam ak xarañceelu yegg fu nga xamante ni ci yaay ji ëmb mën nañ koy dóori ay piqûre, di ko joxe ay médicaments yi muy naan yu nga xamante ni doom ji bu juddoo day yàllax, day efféminé wu, day gën a sentir boppam ci jigéen ko góor. Léegi nag kooku bu juddoo ak tendance su àdduna bi ñu koy jaay ak luxe bi ñu koy jaay, day dem ba mujj gi mu sentir boppam foofu plus que fait. Parce que jamono ji, les trois produits les plus vendus dans le monde, c'est le temps, le luxe et les émotions. Ñu ngi ciy investir énormément. Luxe boobu noonu mooy bien-être bi, cosmétique, beauté, esthétique rek. Góor ñi kenn xamatul lu ñuy nuru. Ñu bàyyi leen ñuy dajaloo di nekk ci ay kër, nekk ci ay koñ, nekk ci ay mbedd, di tëje ko, di def di ci nee ñu leen di seetaan. Nga xam ni kii yoon bii mu jël, même bu ko doonul, buñ ko seetaanee fii ak 5 at wala fii ak ay at, tendance bi dina ko jàpp. Bëggum xaalis, bëggum lu yomb, nga ñëw ñu dugal la ci mécanisme boobu noonu ba nga dem ci. Ak ñi nga xamante ni dañ leen ko forcer ba ñu mujj ko doon.
Ci ñenn ñi nga xamante ni dañuy dégg ci taalibe yi, yenn ñi ñuy dégg ci enfant de la rue ak ñenn ñi nga xamante ni dañ leen ko doon def ba nu faf ko doon. Nekkul woon lu nga xamante seeni coobere la. On a un chantier très sérieux et très lourd. La société mérite d'être reconstruite. Nous traversons des crises morales et ces crises morales là, bu ñu ko réglé wul, daf ñuy yóbbu ci dépression. On a une société dépressive. Spasmophilie, stress, trac ak dépression rek ngay dégg léegi ci jeunesse bi ak ci nit ñi. Te loolu buñ ko réglé wul, buñ fa yeggee plus suus bi ak yamba beeg yooyu ñuy jàmm.
Ci laa Bëggoon a ñëw, ci laa bëggoon a ñëw, parce que aussi Lii sabab comportement yi, am na loo ci leeral léegi côté médecine, côté science, mais Arona, am na loo xam ne tamit c'est lié ñun suñuy vice, suñuy bëgg lu bon, tuux mi, mais pas n'importe quel tuux.
Demal.
Mooy li ngay wax léegi, suus bi, volet bi, bëri nañu ay couches yi nga xamante ni souvent effet gi muy def ci bopp nit daanaka daf lay xiir ci loo xamante ni mal détail yaay raw mala.
Non, Beneen nit la lay yóbbu, parce que lu tax ngay raw mala? Kii jël li koy tàkkale, kii quinze di moo di lokk wala muy jamu di piku, kooku li koy yóbbu ci étape boobu noonu, da ngay jël base bi mooy ñàkk ak stress, problème bi muy dund ci kër ga. Bu moowee wala mu lokk, xel mi ak rythme cardiaque bi day daw ci benn vitesse bu nga xamante ni day nekk ci illusion, day gis monde bi mu doon rêver, day nekk ci ay château, nekk fu neex, fàtte na ni kër ga lekk nu yaayam mi ngi ci problème. Problème yooyu yëpp, problème mondain yëpp day dañ, mu nekk ci benn moment bu neex. Mais le fait que mu jugee ci Jàpp daaj.
Jàpp daaj quoi.
Le fait que mu jugee ci étape bi, jékki-jékki rek yéeg ci benn étape bi, yaram bi yëpp ay liggéey, xol bi day daw, poumon bi di daw, sang bi di daw, parce que daf ko jëlee ci benn température yóbbu ko ci beneen espace. Mi ngi mel ni nga yeew mu sedd, nga jël ndox mi rek sotti sa yaram. Sa yaram mi ngi def 37 degré, nga jël ndox mu sedd sotti. Ngay def transition boobu noonu. Ñoom bu ñuy kii cum daf leen di yóbbu ci benn dimension. Bu yàggee, seen cër yi day yàqu, parce que cër yi ni nga koy def, jële ko ci bas niveau, jékki-jékki rek ni ko bërët mu yéeg, nga yóbbu ko ci ay illusion bu jékki-jékki kasewaat nga. Boo wàccee gis ni yow demoo woon, kon yaa ngi woon ci mbedd yi, xool gis problème, jooy ak yooyu rek, nga yéegaat. Léegi xol bi nekk naan nii, da ngay dem ba mujj gi say organe, say cër lépp yàqu, nga feneek, dootoo amati njëriñ société bi. Te loolu day mujj nekk danger ak santé publique, parce que boo leen état bi récupéré wul, état bi mujj jëlaat xaalis di leen faj. Moo tax leen war a arrêté. Criminaliser ko, ñu régler problème.
Non, dinaa ñëw léegi ci sa position par rapport ak wàllu criminalisation bi, parce que marché am na si yàggul dara. Mais fi ma bëgg a terminer ak yow mooy célébrité yi nga xamante ni ñu ngi leen ciy tudd. Arona, ñun ay ndaw lañ, c'est vrai, léeg-léeg nga njortal nit sax ne kii est-ce que bokk ci. Tax na ñu bëri ñu ngi commencé génn dans les réseaux sociaux di weddi. Neew guñ leen ñoom la, waaye ñu ngi leen di njortal ne est-ce que bokkuñu ci. Arona, mbirum borom ñaari tur yi ci maanaam mboolem secteur société bi, ñu ngi leen di tudd ci sëriñ si, ñu ngi leen di tudd ci presse bi, ñu ngi leen di tudd ci langue politique bi. Daanaka secteur boo jël, daanaka ñu ngi leen fee tudd, ñu doon ay lobby bu puissant. Jóge nañ léegi ci sa njàngat ci mbirum Mame Matar Gueye Jamra ba problème de sécurité du posé wu. Arona, liste bi ndax fii la nar a yem, ndax dafa nar a gën a continuer, ndax une bonne fois tey jii nii autorité dañuy jël seen courage pour que ñu mën a kalaati yëf yi, askan bi mën a xam fu ñuy taxawee?
Autorité yi, buñ ko defee ci analyse géopolitique, mën na noo continuer, lobby bi seen doole jeex na. Mais buñ ko jëlee ci ni mu daan demee, jàpp ni boo demee pression day am ci kaw, mën na noo arrière, parce que dañuy jàpp ni jeexagul ba tey, parce que dañuy jàpp ni Iblis mënu fee jóge. Te comme ñii waa kër Iblis lañ, te Iblis faw mu am ay njabootam ci kaw suuf. Te loolooy tax dund ñeen dund di am, parce que looloo tax nit di def lu baax pour moytu waa kër Iblis, waa kër Iblis di xëcc ñu baax ñi pour cibb ci yi moom it yóbbu mu nekk nii. Mais période bii ñuy dund nii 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 nii, dukkan bii bu jeexee nii mi ñuy dund nii, Iblis dañ koy takk yeew ko. Léegi ñoom bu ñu xamee loolu, dañuy continuer. Bus bu ñu continuer, ñoom ñooy gagné. Ala kuliyal dañuy perte, parce que àdduna bi, tendance bi mu nekk nii, ak foo ngeen mën a nekk ak ci lu ngeen mën a nekk, seen nguur jeex na. Di Iblis téye na àdduna bi avant la naissance de Isa ibn Mariam, Jésus Christ, ba tey di ko dominer, di def lu ko neex. Lépp lu fi am ci 2000 ans yi ñu mujjee, ñoom la. Programme boobu nag mooy jël fin. Donc autorités yi, volonté lañ leen laaj, détermination, engagement, ñu dem ci. Mais am na ci ay tur yu nga xamante ne boo ci yeggee, bu ko publier.
Bu ko wax ci kaw.
Non, askan wi nee nañ fi mu ne ni xoolal, bañuñu ci dara, nañ publier ñëpp ñu xam.
Jëlil. Jëlil jàpp.
Ok.
Mais am na ci tur yi nga xamante ni, yaa Moussa, buñ leen publier. État sax moom daf ci am beneen droit bu nga xamante ni moom moo yor garantie sécurité ak stabilité. Stabilité du dóorantey balkase. Mais fexe ba nit ñi nekk ci dépression wala crise morale aussi, loolu instabilité la de. Am na ci tur yi nga xamante ni daf ñuy yóbbu ci instabilité de.
Ah non, man ma defe ne gars yi nee nañ na ñaaw, nañ publier tur yëpp.
Ndem, mais les plus proches.
Non, da nga ma bëgg wax ne kon am na ci tur yoo xam ne bés bu ñu ko fi tuddee musiba am.
Les plus proches.
Loolu nga bëgg
Les plus proches comme ça, ki sore mën na ni publier, mais ki jege, ki nga xamante ni doom la, wala fans la, wala taalibe la, wala xarit la, wala mbokk la. Kooku ci publier boobu noonu dundam mën na cee yàqu. Parce que bu nekk diw mu ni diw moom bopp beeg lépp, psychologie bi mën na taxaw.
Non, déjà Pape Cheikh rek.
Am na ñu mu tourmenté.
Am na ñu mu traumatisé.
Ñu bari. Léegi imaginer ñu tuddoon ku ko ëppoon daraja, ëppoon dayo, fan la société bi di jëm après? Plus am ñi nga xam dañuy nekk ci réseau yi dinaan leen na dee, na dee, na dee, fekk na à côté yaa ngi heurté waale sensibilité ñeneen en même temps. Moo tax faut continuer, faut criminaliser, mais faut garder toujours aussi benn élan de discrétion ci processus bi.
Léegi transmission VIH sida bi ci laxasu.
Loolu moom
Am ñu bëri ñu ne kañu dénk.